Ba 29e jour ñu séentu. Mooy waa calcul. Waa calcul ñoom depuis lundi lañ ne koor bi jeudi la, parce que dañ ko calculer quoi, dañoo xool vidéo yi, xool météo bi, xool gis ni koor gi jeudi la. Loolu ay caaxaan la. Weeru koor duñu sukkandiku ci calcul. Weeru koor lu ñu sukkandiku mooy gis. Suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Na ngeen woor boo leen gisee, na ngeen woori gisee. Calcul bidaa la. Ñii di calculer weer bi ci woor ak wori, loolu bidaa la. Dafa yomb. Woor leen boo leen gisee, woori leen boo leen gisee. Ndax soxla nga calcul? Soxla woo ko, soxla woo ko. Wooral boo gisee, wooril boo gisee, comme soxla woo calcul. Bu fekkee am na ay nuage nag, mottalil 30, jeex na. Comme tey bu fekkoon tey gis nañ, comme tey gis nañ, dañuy woor parce que gis nañ, dañuy woor suba. Bu ñu gis woon, dañuy mottali 30, jeex na. Est-ce que soxla nañu di calculer? Soxla wuñ ko. Moo tax mu ne ñun duñu calculer. Yonent sallallahu mu ne ñun duñu calculer. Mu ne weer bi day nekk 29, 29 wala mu nekk 30 jours. Moo xam weeru bu ñuy woor la, moo xam bu ñuy woori la, jeex na. Comme soxla wuñu di calculer naan dañuy xool vidéo bi, météo bi lii la wax. Non, dañ ko calculer quoi, xam ni weer bi, xam ni jeudi mooy premier weeru koor, dañ ko calculer xam ni mercredi mooy premier weeru koor. Loolu ay caaxaan la. Yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne ñun duñu calculer. Weer bi 29 jours lay doon. Bu 29 jours bu ñu seetoo gisuñu, ñu mottali 30, jeex na. Ndax soxla ñu di calculer? Ndax soxla ñu benn waaye bu ñëw naa ñu non, c'est que vidéo bi quoi, man expérience la à vidéo, en vidéo quoi, expérience la à asamaan quoi. Saa soxla wuñu la doxal fooy. Naam. Xaddasana Suleymaan ibnu Daawud al Atakiyu. Naam.
نعم. حدثنا سليمان بن داود العتكي حدثنا حماد حدثنا أيوب عن صوموا حتى تروه ولا تفطروا حتى تروه فإن غم عليكم فاقدروا له 30. قال فكان ابن عمر إذا كان شعبان 29 نذر له، فإن رؤي فذاك، وإن لم يرى ولم يحل دون منظره سحاب ولا قطرة أصبح مفطرا، فإن حال دون منظره سحاب أو قطرة أصبح صائما. قال فكان ابن عمر يفطر مع الناس ولا يأخذ بهذا الحساب.
Abu Daawud daa tudd ab chaîne ba ci Ibnu Omar ba tey, doomu Omar ibnu Xataab. Ibnu Omar mu ne Yonent bi salaa sallam nee na ash-shahru 29, weer bi 29 jours la. 29 jours daal séentu leen. Falaa tasuumu xataa tarawhu, bu leen woor lu dul leen ko gis. Waaye fu 29 jours jotee séentu leen comme tey. Wala tuftiru xataa tarawhu, bu leen dog lu dul da ngeen ko gis. Fa in xumma, 29e jour boo leen séentoo nag mu am ay nuage, mënoo leen ko gis, faqduru lahu 30, mottali leen 30 jours. Naam, mu ne Ibnu Omar moom 29 jours bu jotee ci woor ak wori dañ daan séentu, su gisee mu woor, bu gisul mu daal di mottali. Comme lii yomb na. Waaye Sénégal moom lu ñuy def mooy weer day feeñ biir Sénégal, biir Sénégal de mbooloo ne gis nañu weer bi de, ñoom ñuy xaar Serigne Mountakha wala ñuy xaar Mbaye Sy Mansour, ñu ne ñoo la war a jox ndigal quoi pour ñu woor. Ñoom seen diine, seen jaamu yàlla, ñoom balaa ñuy jaamu yàlla la war a jox ndigal quoi pour ñu jaamu yàlla. Yàlla ngay jaamu, mais ki ngay jaamu da ngay xaar nit mu jox la ndigal pour nga mun koo jaamu. Dafa mel ni waxtu julli jot rek, tisbaar ak tàkkusaan, nga war nga xam ne heure bi jot na de, mais nga ne waa heure bi jot na, mais damay xaar ndigalu sëriñ bi quoi. Mooy heure bi jot na, waaw, gars yi gis nañu weer bi, gis nañu ko, mais damay xaar ndigalu sëriñ bi. Loolu mooy shirku taa, loolu mooy bokkaale topp dit ba bàyyi ki nga xamante ni moom mooy Yàlla. Maanaam nit kooku nga jiital ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Topp nit ba fàtte Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Naam, comme mu ne Ibnu Omar wala yaxuzu bi hada al xisaab. Ibnu Omar daawul calculer comme tey duñ koy def naan voilà, man dama koy calculer quoi, parce que asamaan si, biddéew bi, temps yi lu muy wone, ba ma xoolee météo bi, weeru koor jeudi lay doon wala vendredi lay doon. Loolu ay caaxaan la. Weeru koor kenn du ci woor ak woor yi, kenn du ci séntu, kenn du ci basé wu ci calcul. Woor ak weeru ci gis la. Gis mi nag, benn jullit rek bu ko gisee bu góor doy na ci ñëpp woor wala ñu wori. Loolu dina ko indi moom Abu Dawud, dina ko indi ci xadis bi. Naam, ñu àggali.
نعم. حدثنا حميد بن مسعدة حدثنا عبد الوهاب حدثني أيوب قال كتب عمر بن عبد العزيز إلى أهل البصرة: بلغنا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم نحو حديث ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم، زاد: وإن أحسن ما يقدر له إذا رأينا هلاله شعبان لكذا وكذا، فالصوم إن شاء الله لكذا وكذا، إلا أن تروا الهلال قبل ذلك.
Naam, xadis bu ci topp boobu benn la.
نعم. حدثنا أحمد بن منيع عن ابن أبي زائدة عن عيسى بن دينار عن أبيه عن عمرو بن حارث ابن أبي ضرار عن ابن مسعود قال: لما صمنا مع النبي صلى الله عليه وسلم 29 أكثر مما صمنا معه 30.
Ay naam, xadis bi Abu Daawud daa tudd ab chaîne ba ki nga xam ne moom mooy Abdul Aziz. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis Ibnu Umar noonu, mu ne ci xadisu naam Ibnu Mas'ud, mu ne sumna ma annabi sallallahu alayhi wa sallam 29 aksar mimma sumna maahu 30. Mu ne lu ñu woor ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 29 jours mu ëpp lu ñu woor 30 jours. Lu ñu woor ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 29 jours mu ëpp lu ñu woor 30 jours. Te loolu boo xoolee même ñun suñu jamono ji loolu la, 29 jours moo ëpp lu ñuy woor que 30 jours, moo ëpp lu ñuy woor que 30 jours. Naam, kon dafa bëgg a woon ni 29 jours loolu weer bu mat sëkk la. 29 jours buñ ko amee weer bu mat sëkk la, 30 jours tamit weer bu mat sëkk la. Comme day dàq wax ñi nga xam ne nee nañ weer tant que matul 30 rek du weer, loolu xataa la. Weer mun na nekk 29 jours mu nekk weer bu mat sëkk. Naam, xadis bu ci topp. Xaddasanaa Musaddad.
حدثنا مسدد عن يزيد بن زريع حدثهم حدثنا خالد الحذاء عن عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: شهر عيد لا ينقصان رمضان وذو الحجة.
قال شهر.
قال: شهر عيد لا ينقصان رمضان وذو الحجة. نعم.
Xadis bi Abu Daawud daa tudd ab chaîne ba ci Abi Bakra ci papaam, mu nettali ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñaari weer yi du manqué mukk, weeru koor ak weeru zilxijja. Lu mu bëgg a wax mooy weer bi bu fekkee 29 jours la ñu wori, bul jàpp ne weer bi daa manqué. Non, non, yaa ngi juum. 29 jours du weer bu manqué. 29 jours buñ ko amee gis weer, weer bu mat sëkk la. Moo tax mu ne ñaari weer yi duñu manqué mukk, weeru koor ak weeru aj, donte 29 jours la, donte 29 jours, weeru aj 29 jours la, donte weeru koor 29 jours la ñu wori, bul jàpp ni daa manqué de. Ñaari weer la yoo xam ne mënut a manqué.
Doonte 29 la, nekkul lu manqué, waaye lu mat sëkk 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 la. Waaw, ñu yem fii. Ah waaw, ñu yem fii, jël nañ daanaka 10 xadis. Incha Allah ñu àggali peut-être gannaaw suba.